Waaw, jërëjëf Pape Ngagne. Président bu Sénégal Macky Sall agsi na tey ca Gambie 3 waxtu yi bu mu weesee 15 simili ci aéroport international bu Banjul. Ku ko dal di tertu ci aéroport bi nekk naataangoom président Yaya Jammeh, ànd ak gouvernement bi yëpp ak ki di vice présidente bu Gambie. Am mbooloo mu takku, rawatina doomi Sénégal yoo xam ne ñooy dundee yaakaar ak soppitetu gouvernement bu Macky Sall, ñëpp gën si ñoo tertu kii di njiiti réew bu Sénégal. Njiiti réew bu Sénégal nag, benn fan bi di travail bu mu fi am nag dina ko daal di dimbale mu mën a waxtaan ak naataangoom kii di doomu ndeyam président Yaya Jammeh, gis naka la ñu war a fexe ba am ba jàmm ak salaam am ca Casamance, kit dem bi ak dikk bi di diggante ñaari réew yi, bu ñu ak it dëgëral diggante ñaari réew yi. Njiitu réew bu Sénégal nag, bu mu accès, am na ay ambassadeurs yoo xam ne ñoo fi teewal seen réew it, ñoo xam ne bu bëri ñoo ñëw tey tertu côté aéroport bu national bu Banjul. Waaye nag li gën a jàpp ci maanaam visite kii di président Macky Sall, gannaaw bu ñu ko fale mu nekk président, ñeenteelu président bu Sénégal, mooy rek fexe ba jàmm ak salaam am ca Casamance. Yaya Jammeh nag di naataangoom rafetlu na loolu visite boo xam ne moom la Macky Sall def tey. Nee na nag visite Macky Sall bi nekk na loo xam ne dinañ ko daal di marqué ci agenda yi, te it nekk na loo xam ne day gën a firale rek kóllëre diggante Sénégal ak Gambie, dëgëral ñaari diggante yi. Buñ ko tertoo ba noppi, kii di njiitu réew bu Sénégal ànd ak naataangoom président Yaya Jammeh dem ci hôtel bu ñu xamee Coco Ozone, nekk di waxtaan dem am na ci pour seet naka la ñu war a fexe ba maanaam seen digg ñaari diggante réew yi ratax ak jàmm ak salaam wéy ca Casamance. Depuis ca Banjul, seen naataango Youssoupha Bodian pour rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Youssouf Bodian, suñu naataangolo bu nekk ci rajo Futurs Médias, toogal rajo bi foofu ca Gambie.